Méta Production présente. Laurent Ndiago, le fils de Diamaguène.
Cikiri ak Laurent Ndiago, Cikiri daw nañ génn saaku yi.
Jokkel, le fils de Keur Massar.
Jokkel kontaan na dun bu Faas.
Jokkel maaji maaji maa la wax loolu oh.
14 mai 2026 à l'Arène nationale. Drapeau Mario Mbaye.
Mario dawul coow. Mario yegsil eh yegsil Mario.
Le choc des deux espoirs prévu le jeudi 14 mai 2026 à l'Arène nationale. Un événement de Méta Production.
Jërëjëf mbokk internet yi, ñi nga am mbégte di leen nuyu, di leen ziar. Ba tey ñu ànd ak Méta Production ngir wàccaayu bis bu mag bi nga xamante ni ak lamb yëpp ñu ngi koy bàyyi xel. Muy am na 14 fële ci arène nationale, ay combat yi neex. Nee naa la Jokkel dina ci laale ki nga xamante ni mooy Laurent Ndiago ak yeneen champion yi nga xamante ni dina ci bëri. Waaye tey dafa am koo xamante ni moo tax ñu ñëw fii, ñëw def ci li nga xamante ni mooy remise de drapeau bi. Waaye yan xale ñooy bëree drapeau? Xale yi nga xamante ni mooy Jal Diop Sangomar, ñu boole ko Bébé Griff. Bébé Griff di ndaanaan, Jal Diop di ndaanaan. Waaye kan lañ ko boole? Kan mooy parrain bi? Yaay Baye Gora. Baye Gora mi nga xamante ni tey boo duggee ci aspect culture rek dañ naan Baye Gora. Waaye moom dinañu gën a wax kan mooy Baye Gora. Méta Production nag jël bis bi daal di ko koy darajaale, daal di ko koy sargale ngir li nga xamante ni tey ñu ngi koy def ci réew mi, nekk jeune waaye aussi tamit nekk jàmbaar. Ku wax làmb wax culture, waaye ku wax Baye Gora tamit wax li nga xamante ni moom mooy culture. Moo tax tey ñu ñëw jël si ko, fas yéene def ak moom li nga xamante ni mooy remise de drapeau. Méta jël ñaari xale yi nga xam ne ay phénomène la, xale yi saf sàpp di jàmbaar, boole leen. Mun ma Ndiaga Star, Baye Gora mi nga xamante ni génération bi képp ku ko bokkal da nga koy bàyyi xel, moom laay jël drapeau bi daal di ko koy tuddee. Tey nag dañuy sekk ak moom waxtaan. Doomu géwël pire gars yi tey ngeen dégg dëgg. Baye Gora, maa lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Maa ngi ci jàmm.
Waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Mais géwël dafa neex, Baye Gora.
Waaw, géwél rek noble.
Géwël fa ngay déggee tas sa mbaax wurang ci ngandaan wurang. Wallaay ndeysaan.
Waaw, géwél moom li ñuy wax rek noblesse la.
Noblesse la.
Waaw, ci juddu la. Ci jikko la. Ci comportement la. Ci am jàngale la rek.
Dëgg la.
Géwél moom boo nee géwél rek mooy géew.
Mooy géew.
Waaw.
Ñu géewal.
Waaw, bu ñu géewal te bu ñu géewal rek sañu doo def erreur.
Dëgg la.
Waaw, yow la naan ko ñëpp di xool da nga jaar fu leer. Kon ñun géwél loolu moo ñu war.
Loolu moo ñu war.
Waaw, defar, jubbanti, ajusté, orienté, assisté.
Dëgg la.
Waaw, loolu.
Est-ce que xam nga ni balaa ngaa nuyoo, est-ce que daa am na ma la mën a fàttali? Xeet boo gis bu juddoo day jàngi métier.
Dëgg la.
Géwël bu juddoo day indaale métier. Moo xam ngay way mbaa ngay tëgg. Même boo wayul tëggoo sax, buñ la ci yóbboo da ngay mën a aw, buñ la ci yóbboo da ngay mën a bàkk mbaar. Kon géwël noble la. Ma bàyyi la nga nuyoo.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan naa vraiment. Maa ngi nuyu Sénégal yëpp, di nuyu seen public internet, di nuyu Tivaouane Peulh bi ma nekk nii, di nuyu waa Yëmbal bu ma jógee, vraiment di leen dalal jàmm, di nuyu tamit promoteur bi nga xam ni muy jeune boo xam ne jeune bu am vision la, jeune bu am engagement bu sincère jëmale ko ci monde sport bi.
Méta Production.
Kon déjà li ñuy wax ku yokku da ngaa wàññi.
Dëgg la.
Mi daa dama koy encouragé naan ko li ci kanam mooy dàq, incha Allahu rabbi. Tout début est difficile. Ñi ci kaw ñëpp mu ne ma ne ko dafa am fu ñu jaar sox a àgg.
Dëgg la.
Ñu koy encouragé vraiment, di rafetlu aussi drapeau bi mu jël jagleel la ma ko. Parce que olof dañu ki la tudde doom ak ki lay sargal bu sañoon surtout du fay.
Dëgg la.
Kon nag dama ko ci delloo njukkal vraiment, di ko remercier parce que mënoon naa xool ku bari alal lool. Mais dafa am aspect mu xool muy valeur. Ak ci domaine bi ñu yëngute tamit muy la culture.
Waaw, foofu laa bëggoon a wax la, maanaam tey boo nee kan mooy Baye Gora, ci lan lay yëngu, parti daa bari, nga mën ma ci wax.
Waaw, Baye Gora Mbaye, li ñuy wax rek doomu Sénégal la, doomu géwél, doon administrateur culturel. Muy suñu formation de métier. Loolu mooy suñu, moom lañ def formation de question la. Xam nga showbiz moom léegi daanaka dafa yaatu yaatu boo xam ne da ngay gis nit rek ñëw daw dugg ci.
Dëgg la.
Te déjà xam nga formation dafa am solo. Te biñ ci Yàlla nattoo aussi dañ cee tàggat. Te def ci formation.
Ànd ceeg état mu jàppale ñu ci lu bari. Mel ni 3FPT, di def ay formation yu bari, am ci ay diplôme.
Ndeysaan, macha Allah.
Wax dëgg Yàlla, di ci jàppale ay jeunes yu bëree bëri. Vraiment ñi ngi ci management bi, ñi ngi ci gestion de carrière d'artiste aussi, ñi ngi ci promoteur de spectacle. Waaw, tamit ñi ngi gunge xale yi, di leen orienté, parce que xam nga bu nee artiste rek dafa laaj développement de carrière.
Dëgg la.
Te nit ki boo koy jàppale ci carrière am rek, daanaka dese lootu ko dara.
Mooy àdduna.
Kon nag ñi ngi ci showbiz bi vraiment, di ci liggéey li nga xam ne jàpp nañ ni vraiment ñu ngi ciy jàppale artistes yi sincèrement.
Ndeysaan, en tout cas dafa nekk lu am solo, waaye nga dëgmal bis boo xamante ni Méta Production, comme ni ñu koy waxee, lu ñëpp lay tuddee drapeau, day fekk koo xamante ni légende la ci fi mu nekk, di jàmbaar, nekk koo xamante ni royukaay la, mu ñu dara jaarale bis bu ñu mel. Ndax li may faral di wax, koy fësal dafa war a nekk exemple. Ba tax tey mu jël bis bi nga xamante ni ñaari xale la, ñaari champion la. Wàccaay bi fan la toll la 14? Ndax ko wax, ku wax Kiwal moom xam ne lu ko gis.
Waaw, dëgg la, loolu moom vraiment ñu ngi ci préparation yi. Parce que comme ni ma wax rek, nit moom bu la honoré rek danga ko war a delloo cër boobu. Vraiment ñu ngi koy pare, te comme que man it dafa am benn mouvement boo xam ne déjà bi ma ñëwee fii dama def comme porte parole mouvement bi, muy mouvement ACD. Waaw, ma jël cër boobu tamit di leen ko delloo. Ci mel ni président Pambay, doon benn opérateur économique bi fi dëkk, boo xam ne moom mooy président mouvement bi, ñu koy wax futur maire de Tivaouane Peulh. Vraiment.
Futur maire.
Waa commune bi yëpp di ko bàyyi xel. Muy Tivaouane Peulh, ñàgg Niakoulrab ba Lac Rose. Xam nga commune la boo xam ne presque 84 kilomètres carrés la. Daanaka commune yi gën a ëpp ci Sénégal ci la bokk.
Ci la bokk.
Waaw, vraiment moom it mu am yéene bëgg cee dugal contribution. Déjà jëlagul mairie bi nag, mais franchement mi ngi ciy def liggéey boo xam ne ci ONG yi, ci association yi, wala ci tali yi, xam nga, ci côté éclairage public bi, yooyu yëpp vraiment mi ngi ciy liggéey bu mucc ayib. Ba tax na bi ñu ñëwee fii, ñu woo ñu intégré mouvement bi. Waaw, ñu ci mouvement bi, may woo waa mouvement bépp nag, suñu président Ibou Dramé, suñu grand Taaw Mbay, wax dëgg Yàlla doon nit ku baax, moom di jàmbaar ci mouvement bi. Coordonnateur bi ñuy wax Taxa Mbay mi ngi ci, ak suñu coordinatrice madame Gaye. Daanaka maa ngi woo ñëpp. Waaw, mouvement ACD bi ne leen nag bis bi ñu ma tuddee.
Le 14.
Ma bëgg ngeen ñëw ñu ànd def mobilisation bu am solo, dem jàppale ci suñu jeune frère, di jeune kii boo xam ne promoteur boo xam ne vraiment bëgg naa Sénégal yëpp bàyyi ko xel.
Méta Production. Wallaay ndeysaan.
Incha Allah rabbi, te bu luy weesoo comme saison yi ñëw, dañuy face to face ba Europe de.
Bàyyi li ngay wax.
Incha Allah rabbi.
Dugg avion.
Waaw, parce que Ah, en tout cas nee naa ko kenn duñu jox cër di dellu ginnaaw.
Roppalaan buy naaw. Déedéet.
Waaw, kenn duñu jox cër di dellu ginnaaw, parce que lii daaw la woon.
Dëgg la.
Waaw, ren it bu ko neexoon mu jël def ko feneen.
Dëgg la.
Mais daa xool daaw fa mu ko defoon, mu delloowaat ko fa.
Dafa reconnaissant.
Waaw, kon nag loolu dañ koy tenir en considération. Di ko ñaanal nag, parce que ñu ngi showbiz bi de, waaye suñuy waajur dañu bokk ci ay nitu daara. Kon nag am na loo xam ne ci xol lañ koy tibbee.
Dëgg la.
Te c'est très important. Te li muy def nii dafa bokk ci développement réew. Heure bi bu ko neexoon mu jël beneen yoon.
Lamb facteur de développement la.
Mais Làmb moom culture ñooyam. Ay levier économique la et puis facteur de développement la. Ñun ñi ci yëngatu xam nañ ko.
Dëgg la.
Kon nag te moom fi mu nekk muy loo xam ne day gën a ñëwal suñu sport traditionnel. Te bis day ñëw, échange culturel yooyu bu ñu koy def ak nasaraan si, ñun su li ñu moom la leen di mën a jaay.
Dëgg la, moom lañ mën a importer.
Moom lañ mën a importer, parce que alal jàmbur kenn mën koo jaay.
Déedéet.
Culture jàmbur kenn mën koo jaay.
Wallaay ndeysaan.
Léegi nag lii ñu am nii muy lutte traditionnelle bii ñu am, mu ciy ñëw di ci yokk, di yokk ci développement. Te journée am da ngay gis que ni sincèrement.
Ne da ngay gis ndaw ràbbin.
Waaw, lu ne ngay Culture dana am.
gis dagasa. Gis wàllu lu ne ngay gis.
Dama ci woon ñoom Madiagne ak artistes yi nga xam ne ñëpp dañuy ñëw ci làmb ji. Parce que dama bëgg mu am boo xam ne aspect culturel boo xam ne dinañ gis beneen touche boo xam ne dina gis innovation.
Te nag bépp waykat bu ànd ak yow bu ñëwee na xam ne micro central bi disponible na pour moom. Dañu bëgg ñëpp ne dara ñu xam ne ñëw nga, waaye ñu xam ne nag Méta Production moo xew. Lan ngay dalalee xelam?
Waaw, foofu dama ci dalal xelam rek, parce que culture moom suñu domaine la, te xam nañu nañuy accompagner journée yu mel noonu ci côté échange culturel bi, ci aspect culturel bi, ci côté animation bi, ci côté spectacle. Yooyu yëpp incha Allah rabbi lu ñuy assuré la. Te loolu sànq rek Madiagne léegi la dem. Parce que depuis 20 heures mi ngi fi Te heure bi daaw daanaka du ñëw mën a der.
Fi ñu ñëw yaa ngi koy wax.
Waaw, xam nga li naan saxaar bu jugee day ko waaw.
gaar day
Dañ ko woon yi sax maam ku mujj àndal, mais comme ni ñuy wax rek, dafa am loo xam ne surprise dañ ko denc ba bis ba.
Waaw, le jour ji, incha Allah.
Incha Allah, Méta dina jox ñëpp rendez-vous, ñu ànd ceeg te ba bis bi sax xam naa ni drapeau yi ay doomu géwél bari nañ fa. Ñu mel ni ñoom Mario Mbaye. Macha Allah, moom suma jarbaat la.
Sap
ay miin teguñu. Mais sama jarbaat la boo xam ne damay jëflanteeg ay ndijaayam.
Ndeysaan, c'est la famille.
Papaam di suñu grand, di sama bay. Kon nag Méta fi mu ko teg rek daa rendre hommage géwél. Kon nag incha Allah rabbi
ñu sant Mbaye dinañ ci saf sap.
Li ñu mën mooy jour ji ñu delloo ko njukkal, mooy def mobilisation bu am solo. Wax dëgg Yàlla, fexe ba stade fees dell. En tout cas ñun loolu mooy suñu yéene.
Loolu ngay wax, loolu ngay taxawagum sax mu ñëw ci Méta, après ñu mën a def tàggatoo bu mënta ñàkk. Méta, yaakaar naa ne li mu wax tamit dégg nga ko, ki nga dara jaaree bis bu ni mel, wax na sa diggante ak moom, waaye nga jël ñaari xale yoo xam ne ay champion lañ, ay naana lañ, nga jël bis bi ne ma Ndiaga Star du ma ko jox kenn ku dul kii toog.
Waaw, tey avant tout damay nuyu waa kër gi nga xam ne ñoom laa fekk, ku si mel ni soxna moom tamit di kontaan bu baax si ñu ma dalal. Daaw yëmbal lañ dalaloon, ren ñoo ngi fii. Kon mun naa ne tey moom jig nañu daal.
Dëgg la.
Te tey daaw bañ koy tuddee làmb suñu simple loon mbapat, ren ñu ñëw tëgg combat bu mag Laurent Ndiago Jokal, Sénégal yëpp di ko xaar. Kon moom jig na te am nañu yokkute quoi si bañ ca xamante ak moom. Mu nekk nit ku baax, bu dul làmb sax, bu dul dara, daf may conseillé. Tey boo nekkee jeune nga am li nga xamante ni yaa ngi si yenn mag yi mel ni day baax nga jël leen si ginnaaw. Te moom am na valeur la.
Te dañoo xam
xam ne ni man dama koo fonk, moom xam na ko. Te aussi tamit moom ku am fu ma teg la.
Dëgg la.
Ndax heure bu ne la ñuy vocal. Te aussi tamit nit ku baax ku ne dina jéem a xool nu ma fexee moo xamante ni.
Dëgg la.
Te aussi samay journée yëpp dina ma si conseil, dina ma si motiver. Tey nit mun na am lu la gaañ te du la njëriñ. Njëriñ mooy lan? Yow nit nga fexe woon ko yoon na ko awal nii wala defal nii ba keroog tey moom mu réussir. Donc nit ki loo ko defal rek, bu ëllëgee tey mun na jeex. Waaw, mu nekk koo xamante ni ñu koy remercier si côté boobu bu baax. Waaw, tey suñu njiglaay la daal. Daaw tëgg nañ li simple, ñu pare na ko. Ren ñu ñëw tëggaat journée bi nga xamante ni ñëpp a ngi koy bàyyi xel. Ñu jël drapeau bi nga xamante ni Bébé Griff. Tey soo xool ay moromam si làmb, ñëpp xam nañ ko, am na coow si làmb.
Daanaan day Champion.
te yëmbal la dëkk. Waaw, mu dëkk yëmbal ni moom muy doomu yëmbal. Ñu jël drapeau tuddee ko. Ñoo ko tamit nañoo dooleel si mobilisation, si délégation, si lépp. Te tey jii bés du tudd borom lay toll.
Dëgg la.
Bés bu ñu la tuddee foo ko teg rek foofu lay toll.
Wallaay.
Ñu ne ko tamit waa ñoo gën ñoo dooleel. Yaa Méta yàgg na du tey. Waaw, yow xam nga lu la war si bés bi, ñu ñëw dooleel, ñu jàppale ñu. Di wax tamit mouvement bu ñu bokk ñëpp ñëw dooleel ko. Te xam ne tamit moom arène nationale reconnaître nañ ko, nekk nañ ko ndaw quoi. Te Sénégalais yi xam nañ ko, dañ koy bàyyi xel.
Jal Diop fan lay bàyyeekoo?
Ah, Jal Diop mooy bàyyeekoo Pikine.
Pikine.
Waaw kay, muy bàyyeekoo Pikine, ki muy bëral di Bébé Griff muy bàyyeekoo fi nga xam ne mooy yëmbal, mu dëkk ak parrain bi. Kon tey mu naan bés boobu tey jii ñoom ñoo ngi siy xaar si ñoom benn mobilisation boo xam ne bu ñëwee rek stade dina xam ne parrain bi kat am na ay mbokk. Waaw.
En tout cas mu nekk lu am solo, mais ban message ngay lancé ci moom, délégation bi muy àndal ñu teel ñëw, ndax léegi heure bi dafa changé?
Waaw, comme li ma koy waxee, ndax li ma ko waxoon laa koy waxaat, ndax tey journée bee passé fekkoon na dafa mel ni tamit heure bii nii changé woon na quoi.
Waaw.
Ñu ne ko làmb dafa changé, 18h30 làmb ji day jeex. Képp koo xamante ne da ngay gunge Baye Gora Mbaye si bés bi, ngeen teel a ñëw def délégation cinq, te xam ne làmb affaire noble la, amul violence, amul dara, ndax moom day ñëw làmb da koy dund. Kon na ñëpp ñëw, incha Allah, bu ñëwee ñu xam ne tey jii drapeau bi drapeau Baye Gora Mbaye la, ñu ñëw gunge ko si bés bi nga xamante ni muy Bébé Griff ak Jël Diop, grand combat bi Laurent Ndiago di ko bëre ak Jokal, ki nga xamante mooy Mario Mbaye moo leen tuddee grand combat. Waaw, di tàllal ñëpp loxo ñu ñëw dooleel Méta seen doole.
Kon yaa ngi jox ñëpp rendez-vous.
Waaw, di jox ñëpp rendez-vous le 14 incha Allah. Waaw, fee sa arène nationale.
Ca arène nationale.
Waaw.
Billet yi ñaata la?
Billet 3000.
3000.
Waaw, amateur mooy loge fépp 5000. Amateur foo toog 5000 waaw.
Supporter?
Waaw kay, supporter moom mooy 3000.
Kon yow tooñoo kenn.
Waaw kay, di wax ñëpp tamit samay nit ñi nga xamante ni bëgg nañ see jàpp, ticket yaa ngi fi. Na ñëw jënd si ticket amateur. Damaa bëgg a jàppale Méta wala damaa bëgg a motiver Méta, da ngay ñëw def si li nga xamante ne mooy sa participation. Participation mooy lan? Ticket amateur 5000 lay jar. Damay ñëw journée Méta dooleel ko. Ndax boo ko dooleelee ëllëg dina mën a tax tëggaat.
Toog loge.
Waaw kay, dagg billet ñëw toog loge. Dooleel ko mooy lan? Dooleel naa ko ndax dagg naa billet, dooleel naa ko si public. Ndax loge am bu xoolee kat dina xam ne kat samay nit ñëwoon nañu. Mais woo samay nit ñi ñëw dagg billet loge yi, ñëw jàppale Méta, seetaan si bés bi, loolu mooy dooleel Méta.
Jërëjëf Méta, en tout cas li mu wax dafa nekk lu am solo. Yaakaar naa ni Baye Gora dégg nga li nga xamante ni wax na ko, mais li ma koy faral di wax rek, bis du tuuti borom lay toll. Nit ku nekk boo ko tuddee bis, yaakaar naa ni moom koo tuddee doom ñoo yam ci lu nu mel. Li may faral di wax rek, ñi sant Mbay moom xam nañ leen ci jàmbaar, Xam nañ leen ci mobilisation, xam nañ leen ci fonk bis. Ndax naa la réew mi mbay moo ko yor. Ndax ñi sant mbay buñ bayee ba noppi, ñi sant njaay ci lañ koy door a jaay. Ñi sant Samb ñuy jënd, ñi sant Samb dem jënd, ñi sant Sarr dem jënd. Kon mbay mënta ñàkk ci réew mi.
Waaw, moom mënta ñàkk ci réew vraiment.
Waaw, ñu bàyyi la nga tàggatoo rek, joxe rendez-vous.
Sentiment de fierté la. Waaw, honneur vraiment, am contentement, di ko remercier comme toujours rek. Di ko encourager surtout. Xam ni àdduna moom, tout défi est difficile. Te déjà li nga dugg nii défi la, challenge la. Ku yaafus du ko def. Te Ndakaaru li mag ñi wax rek, nelaw fi ba yandoor sax ci ñàkk jom la bokk.
Dëgg la.
Waaw, kon nag lii bu ko def déjà tuddoo nelaw ba yandoor.
Déedéet.
Xam nga ni bonne heure déjà, minuit, une heure.
Wallaay.
Nga taal oto, ànd ak sa équipe, ànd ak télévision en ligne yi. Loolu borom jom moo ko mën.
Dëgg la.
Koy encouragé ak incha Allah rabbi mu dalal xelam. Nga xam ni yéene mooy jiitu jëf. Te ñun suñu yéene ci moom, Yàlla xam na ko. Dañuy ñaan rek Yàlla ñu bis bi ñu àgg ci jàmm ak salaam. May ñëpp wér. Moom it wax dëgg Yàlla, sponsor yi gën a ñëw jàppale ko, ñu jënd ci bii incha Allahu rabbi. Ñun pare yi def suñu mobilisation yu am solo, ñëw incha Allahu rabbi soutenir ko. Vraiment di remercier tamit encadrement bi mu àndal.
Waaw, ñoom vite fait.
Waaw, vite fait. Muy mbër yi tamit di leen ñaanal ñoom it. Yàlla may leen bisi jàmm. May leen ay ndam yoo xam ne vraiment dañuy wax rek roi des arènes moom daanaka ku dugg ci arène bi rek jomb la.
Dëgg la.
Liggéey doo nga koy may ak jom ak fulla ak fayda ak hygiène de vie. Waaw, kon nag ñu ngi kontaan, may remercier sama famille, mes enfants. Sama yaay dafa xaw a tawat sax, maa ngi ko koy wax, mais Moom léegi nii daaw sax mi ngi woon ci kii, mais mi ngi ci biir.
Yàlla ko Yàlla defal.
Waaw, vraiment léegi laa koy wax sax naan ko drapeau bi la ñuy indi, mi ngi def ay ñaanam moom, macha Allah. Waaw, di ko gën a encouragé rek, di nuyu sama soxna yoo xam ne moom depuis boobu moom it wax dëgg Yàlla mi ngi ñuy dooleel.
Moom de.
Xam nga ni naan góor moom bu xelam dalee rek, soxna si am na benn part de responsabilité ci def.
Dëgg la.
Mooy dalal xelam et puis di ko accompagner ci lu bëree bëri. Ñoom ñëpp ñu ngi koy waaj dèjà, sama doom yeeg yëpp vraiment ñu ngi koy waaj. Kon nag di ñaan Yàlla àggal nañ ci jàmm ñaari mbër yi nga xam ne moom la tuddee sama drapeau. Naan Yàlla may leen jàmm ak tawfeex, que le meilleur gagne. Ndax bis bi roi des arènes war na fi mën a génn.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, moom it di ko ñaanal mu bokk ci promoteur yi gën a kawe ci arène, waaw, ci làmb ji. Waaw, ci suñu sport traditionnel bi. Waaw, ñaanal ko ba mu koy exporté, di ko yóbbu ay Canada, pourquoi pas ay États-Unis, ay France, parce que mérité na ko. Waaw, mérité na ko te mi ngi ci yoon bi. Waaw, moom daal li koy conseillé mooy na gën a focus rek. Li am solo mooy focus, xam ne la war nga def ko. Bu ko defee da ngay tranquille.
Jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla.
En tout cas am na solo, yaakaar naa ni ñëpp dégg nañ li nga xamante ni wax nañ ko. Kon di leen jox rendez-vous mbokk yi, yéen ñi nga xamante ni yéen ngi waaj combat bi, te ak lu làmb yëpp ñu ngi koy waaj, ku ne Jokkel ne ki nga xamante ni mooy Laurent Ndiago. Waaye combat spécial bi tamit ay làmb bu neex a neex a neex a neex la. Ak yeneen i combat stop. Nee naa ko Méta, quatre grands combats nga def, ndax xale yi nga tëgg ci kaw yëpp, kenn ku ci nekk mun na bëri li nga xamante ni moom mooy grand combat. Yaakaar naa ndigal mooy bëre Lac Rose. Waaw, loolu rek doyoon na grand combat. Bébé Griff mii ak Jal Diop mii rek, boo leen defoon grand combat arène nationale, dafay nekk loo xamante ni dafay neex. Kon amateur yëpp ñu ngi leen di jox rendez-vous le 14 arène nationale, jeudi lay tombel ak Méta Production. Jërëjëf.
Bamba Thiam.
Waaw, Bamba Thiam jël rek moom xam sama gars yi.
Noonu aja jëlal drapeau Baye Gora Mbaye, tabaar fakkaar la Mbaye Mbasu, doomu géwël pire moo am bis.
Waaw, ko caaka Fatim Ngoone.
Waaw, ndaanaan baa ngi noonu.
Jéeri Ngoone Maalo.
Jiri Ngoone Maalo be.
Wallaay.
Samba kulli ma ca sekk ndaa ma faale ku ma dam tëx ba jërë jërë moom daal foo ko natt ci géwël fa la ne.
Voilà, waaw.
Waaw, bu bàyyiwul kenn. Lac Rose ah apis.
Ma ne boo yaa nga woo nit de.
Waaw, tubarkàlla mi ngi noonu. Dana ñëw ak délégation bi, ngeen waaj leen, dana mel ni mbàccum gerte.
Daaw na nga defoon daaw nu ko raw laa bëgg.
Ñaari mbëri nag am ngeen sas de. Drapeau jàmbaar ngeen di bëri.
Bii gën a mag, waaw, bii moom.
Barke borom Touba.
Bii bëri dóor la nag.